Mooy li nga xamante ne nag mooy ci diwaanu ziyaara général bul ñu fàttali ko ne Serigne ki nga mooy Serigne Moustapha Sy, moom ci boppam, gannaaw bi nga xamoon na ne moom génnoon na fi gannaaw bu ab kenn ci ñi tuddee chroniqueur yëkkati ay kàddu, am lu mu wax ci kawam ak yeneen attaques yoo xamante ne gis nañ maanaam ay ñenn ci ay militants Pastef def ko ci moom. Moom nag bi le pas dafa jël kàddu, la mu daal di wax mooy que ne dafa tiit bi mu gisee benn division, benn émission, ab maanaam soi-disant chroniqueur koo xam ne day wax ci média, politicien, wax ne maanaam di yëkkatee ay kàddu di remettre en cause li nga xamante ne mooy confrérie yi nekk ci Sénégal. Beneen bi tamit mu daal di wax ne il faut que maanaam que cela cesse, maanaam di jël yàq nit ci biir internet bi war a wax yoo xamante ne maanaam peut-être c'est des caractères diffamatoires. Mu naqarlu ko ci jamono yi nga xamante ne vraiment grève des transporteurs moom tamit dikk na ci. Après j'ai eu à comprendre bi Bamba Cissé jëlee intervention ba wax ne RTS moom dinañ ci jël seen part de responsabilité, parce que man dama jàppoon ne sax c'est une chaîne wala site web boo xamante ne foofu la kàddu jibee, mais il paraît que mbir mi maa ngi koy gëstu, mais il paraît que peut-être affaire boobu ci RTS la daal di xewee. Mais quoi qu'on puisse dire, ci média yi daal la wax ne maanaam mu mel ni joxatuñu cër këru diine. Loolu mooy discours am. Altercation bi muy am ak waa Pastef chaque jour, parce que dañuy gis ne chaque jour, chaque jour moo fi waxoon ne dara doxu fi, ñu koy saaga ci biir internet ba am na ñu génnoon daal di baaloo. Naka nga gisee dualité bi, xaw ma dualité wala pëccëxoo bi am diggante chaque jour des fois ak kilifa yi ak Pastef wala woy politique yi?
D'accord, xawla ñu déglu la vidéo li sëriñ bi wax. Après ñëw ci doog ci wax, parce que j'espère que parfois bu ñu wax ci yéen ni ñu dégloo doo ko doog ci wax, j'espère que loolu mooy nekk li nga xamante ne si moom mooy gën justement. Voilà.
Dañoo teg ci émission RTS. RTS mooy ndey rajo yi Sénégal ak télévision yi. Émission boo xamante ni naqari na kuy taalibe Cheikh wala ku bokk ci école tasawuf. Man naqari na ma, parce que man lu laal tariqa bi dana ma naqari, te xam naa ne naqari na sama bay. Boroom sikkim yu jëxam yooyu. Ñu woo leen muy def émission tudde ko xuntu mi. Xam ngeen xuntu mooy lan? Alxaara la ko arab di wax, tubaab naan ko grotte. Tuuti paas parce que lépp a ci xaj. Looloo tax ñuy tuddi xuntu. Xuntu boo demee, innahum fityatun amanu bi rabbihim fa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim fil xaara. Ca xuntu mooma ñu delloo siwaat ab émission, nee na ñooy benn mbokk sikkim baa nga mel ni toolu salade bu sëq. Ngeen baal ma, lu sérieux lay wax, parce que dafa attaqué principe yi nga xamante ni sunu tariqa bi ci la aju, te ñàkk a xama tax mu di ko arrêté, di ko attaqué. Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa wax ni: ida sami'tum anni shay'un fa ziinuhu bi mizaani shar'i.
Alors yaakaar naa mi ngi noonu.
Te xamuleen ndax maa ko wax wala déet, am ngeen nattukaay, natt leen ko ca, natt leen ko ci balance sharia. Su méngoo ak sharia, maa ko wax. Jëfin wa su méngoo ak sharia, maa ko jëf. Waaye suñ ma ko waxalee nga jeex ko ci sharia, gisuloo ko, dàq leen ko. Kii layyil na boppam, layyil na njabootam, cause tariqam layyil na ko. Ñu yegg si ba léegi ay farfelu di attaquer kurus, kurus, kurus gi, peru kurus. Nga.
Xamante ni nas wi, ñi xam tariqa bi yëpp xam nañ ni turu Yàlla lañ ko nase. Kurus. Di wax naan peru kurus mook per yépp ñoo yem. Man ko déedéet, waxoo dëgg. Peru kurus mënta yem ak peru fer. Nga baal ma sëriñ bi, lii yéen mënu leen koo wax, nun noo koy wax parce que nooy njaboot. Peru kurus bu doon per bu nekk ak peru moroom ma ñooy yem, doo jëndee kurus 100 000 di jënde kurus 150 francs. Peru kurus ma nangoo ci suma wayjur Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, mu ni dafa mag ci mag ñi, waa këram yuuxoo ko ni génn na àdduna. Ñi ñëw wax ko Sëriñ Babacar Sy ca dundam radiyallahu anhu. Gis nga Sëriñ Babacar, luñ ko waxal rek dëgg la. Taalibe amul sañ-sañu fenal ko lu amul. Déedéet, ndax moom dafa tegoon ñaari ndëggoom ci sharia. Du tooñ, du yàq, du def lu ko warul. Xam na li ko war ci diine. Ku mel noonu kenn du ko yedd ci diine. Sëriñ Abdul Aziz moo nu ko nettali te gëm nañu ni li mu wax dëgg la. Nee na ñu ñëw ni mag ma, waa kër ga dañ ko jooyoo ba génn na àdduna. Mu ni diw, ñu ni ko ah, mu ne ah déedéet moom, ndax Yàlla ngi dogal ni muy communiquer ak i taalibeem ak jullit yi, noonu lay communiquer ak boroomam moom Sëriñ Babacar. Ne mu ni ko jëlal sama kurus gi, soo demee nga diw ko ci bopp ba fa mu doore ci bopp ba ci karawu bopp bi ba ci wewu tànkam. Sëriñ Abdul Aziz nee na ma daw dem fekk ñu ngi ko tëral, waa kër gaa ngay jooyo. Nee na ma ñëw jël kurus gi diw ko ci bopp bi ba ci tànk bi. Nee na mu ni foo jët baat boobu La wax.
Allah akbar.
Ni foo jët jug. Kon waaw, ndax kurus googu mën naa yam ak peru kurus boobu, mën naa yam ak per bu mu dul moom?
Xam nga, la vidéo est un peu longue, Cheikh, mais c'était juste pour Sénégalais dégg li nga xamante ni si moom la Sëñ Moustapha Sy Al Amine yaakaar naa wax ci wàll boobu. Cheikh, xam nga li ñu war a xam mooy que ni, excusez-moi. Waa xaw soj nag.
Paste ngi.
Pasti kay. Xam nga li ñu war a xam mooy que ni de un, pour parler mooy que ni sëriñ bi waxut au nom d'un parti politique wala au nom d'un mouvement wala au nom d'une association. Moom ci ak tarixa la bokk xëy na, wala kon xaw ma ci ban tarixa la bokk. En tout cas mooy ñi nga xamante ni si yaakaar na mooy waa axlu sunna. Yaakaar naa noonu lay tuddee seen bopp, mu jumul xaw ma. Xam nga ñoom ñun ñëpp xam nañ ni mooy borom sikkim yi ñuy gàr na faral di wax naan mbubb yi ñu sol sax daanaka du gudd, kenn rangu leen wala dañuy bëgg ku leen rang. Ginnaaw amuñu ku leen rang nag, loolu mooy nekk li nga xamante ni si da leen di metti. Ndax li muy faral di wax rek, maanaam li may wax naan xëy na seen maam leen liggéeyalu, loolu moo tax.
Ku nekk liñ la liggéeyal.
Ñooy meer, ku nekk ak li la sa maam, ku nekk ak li la sa maam liggéeyal. Mais gis nga li am ba des mooy que ni moom dafa da wax pour di ŋàññi Ñi nga xamante ne si moom moo nekk ay tarixa, ndax ñoom jàpp nañ lépp lu am rek bidaa la. Ñoom bañ nag danaan gàmmu sax bidaa la, ñoom màggal ak tarixa ak lu ne. Ñoom liñ gëm daal mooy que ni ñoom lu yonent bi wax loolu lañ jàpp, lu mu wax aussi jàpp ñoom. Te pourtant ñoom dañoo umpale ni l'islam bu tollee fii, tarixa yi ñoom ñoo tax. J'espère que war nañ ko bàyyi xel. Que soit mu nekk tarixa tijaaniya wala xaadri wala laaleen wala murid ak ku mu ci doon, gis nga ñun ñëpp ñoo bokk tool bi ñuy bay. Ñun ñëpp itam, Cheikh, ñoo bokk fi ñu jëm, muy ko ci suñ borom.
Loolu la sëñ Touba wax.
Ñun ñëpp tamit ñoo bokk ki ñu gëm. Te ñun ñëpp ñoo bokk ki ñu jàpp ni moom ci boppam moom mooy gën gi mbindeef. Comme ñun Yàlla la ñu gëm, yonent bi mooy suñu sang. Waa léegi Cheikh, lan moo fi jar werante bi, tarixa bi, kii murit la, kii tijaan la, kii ibaadu la? Déjà war a xam ne ibaadu mooy jullit de un. Te am na ñu bëri ju ko xamul, ibaadu mooy jullit. Léegi mën nga toog fi nga ni non, soxna aji, yow moom ibaadu nga. Ba parfois ma toog nit mu ko wax naa Na ma yow moom ibaadu nga.
Ibaadu jaamukatu Yàlla.
Buxuma ibaadu parce que ibaadu jullit, mais daf maa ibaadu nga pour jàpp ni ci waxaabis yooyu noonu nga bokk wala yeneen ak yeneen. Xam nga les gens sont pas sérieux.
Ibaadu mooy koy jaamu Yàlla.
Waaw, ibaadu moom mooy jaamu Yàlla, ibaadu mooy jullit. Ñun ñëpp xam na ni ibaadu, ñu bëri xam na ni ibaadu mooy jullit. Waaye distinction boobu am na ci ñoo nga xamante ni si ba léegi nii mënuñu koo xam. Waaye léegi bu fekkente ni ñoom ay tëb ibaadu lañ leen tudde, xam nga da ngay dégg sa korte ñu naan ibaadu yi ñooy njëkk a waree. Waaye léegi nañ jël, nañ utiliser boobu sénégalais moom lañ tàmba. Waaye léegi ibaadu bi lan la gën a murit bi, murit bi lan la gën a tijaan bi, tijaan bi lan la gën a laayaan bi, laayaan bi lan la gën a xaadar bi? Kenn gënut fi kenn, kenn moomu fi kenn, kenn ëpplu fi kenn dara. Cheikh, gis nga coow li moo bari, waaye ñoom ci seen biir ku nekk xam nga kala mënta bëri woo leen. Que soit mu nekk Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, que soit mu nekk Cheikh Modou Bamba, que soit mu nekk Mame Baye Laye, que soit mu nekk Cheikh Ibrahima Cheikh al Islam, que soit mu nekk sëñ Babacar Sy wala sëñ Mansour. Ñoom ñëpp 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 gaa Yàlla yi xam nañ fa ni daje. Te xam nañ li xew, xam nañ ku ci nekk xam nga kan mooy kan.
Kan mooy xamante nañ seen biir.
Waa léegi kon lan moo fi waral ñi nga xamante ni ñii ñoo fi nekk, ñu nekk ay taalibe la wala gën wàll gi, ku nekk di attaquer sa morom? Ñii moom dañoo mën tooñ ñokkute dee.
Ñan?
Mais ñoom yenn saa dañuy tooñ, mooy ki toogoon RTS doon wax. Non, ñoom yenn saa yi dañuy tooñ. Parce que dama xam ne man maanaam giñ tooguma boog dégg benn conférencier murit wala conférencier tijaan wala ci beneen tarixa génn di wax ci ñoom dara. Mais ñoom tàmm nañu heure bu ñu toogee lu mu gàtt gàtt dinañ buruxlu wax fi dara tarixa yi. Aliou oustaz kii nu mu tudd sax, Omar Sall.
Omar Sall.
Ak Gana Messere, ñoom ñaar ñaata yoon lañ fi werantewul ci mel noonu. Xanaa léegi lañ xaw a rigal rek, mais heure bu Omar Sall génnee, Gana tontu ko ñaata yoon. C'est parce que lan day wax ci tarixa yi. Xam nga nit da ngay maanu, diina tamit Cheikh, maanu daf cee bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko maanu la woon te dafa digle maanu. Léegi leen li des mooy Cheikh, ñoom dana war a xam ni fii li fi am mooy que ni ñii di tarixa yi andiwul lu yees, dañu ñëw ngir dekkal li nga xam ne moo nekk sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye léegi est-ce que Cheikh bu doon te ñoom ñi doo rek tala plateau yi di tëra di wax naa tarixa bi bi daa la, gàmm bi daa la, tarixa bi nangam ak nang, course daganoon nag nangam ak nangam daganoon. Waaye léegi est-ce que bu doon ñoom ñooñu te l'islam dina taxaw? Cheikh, dañoo war a xam ni li ñuy faral di wax naan bi l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay sow jant fépp ma di làmbaay. Cheikh Bamba moom moo ñaan ci barkeb jili ni Yàlla may safi ku la jili may xaadim rasul fii soodaani may ramu gaay yi. Xam nga lu mel noonu bu amee. Xam nga naan sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko yanu. Pour maanaam pour te dire que te yaakaar naa dégg fa su mu taaxar naa la mu waxanteeg moom ci saaru Yusufa. Am na sax fu Sëñ Musaa di waxaat di encore ni keroog la Bàmba tee ñu fob yanam ba wétali ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a yanu, ngir bëgg a ramu janoon jamono yoneen ba. Tuubaa li man balaxa moo di yan ba. Yan ba mu yanoon, yan ba nu yanoon xutba ya ak àddaan ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya. Te ngeen di way te suratul balaaya, suratul lafaay la am ci laaya ak ñu ko teg nañ ko tege. Maanaam loolu bu fi amee, ñun ñëpp ñu xam ko. Je pense kon nekkul ni ñii ci boppam ñooy ñëw bëgg a dingat li nga xamante ni si moom moo nekk tarixa yi. Gis nga Ki nga xamante ne ci moom moo nekk Tijaan, tarixa bi dañoon amoon mission bu doon dox te am na liggéey bu am solo boo nga ma def nañ ko ci li nga xamante ni si moom moo nekk diine lislaam bi. Amaana bu lislaam yëkkatoo ba tollu fii, ñoom am nañ ci part de responsabilité buñ ci doxal. Murit yi am nañ ci lu am solo luñ ci doxal. Ñeneen ku ci nekk ci ñoom am nga ci sa pàcc bu am solo bu nga xamante ni si dox nga ko ci wàll woowu. Waa léegi loolu bu dee loolu lépp lépp xew na fi, lan moo tax léegi beneen wàll jóge fële rek ñoom ni daal ñoom ñoo gën ñëpp, ñoom ñoo gën a ba parce que directement ci yonente bi lañu rattaché wu. Te pourtant ñun ñëpp xam na yonente bi mooy gën gi mu def. Mais ñoom dañoo jël seen diggante ak seen borom ci boppam. Doxale ko ak dañoo jël seen diggante ak seen borom doxale ci yonente bi, que soit mu ne tarixa bi loolu la def. Da nga fay gis benn tarixa buy toog di bokkaale naan diw a gën yonente bi.
Mukk.
Da nga fay gis benn tarixa bu si ne toog naan diw Yàlla la. Dafay am, dañ koo ñeme. Dañoo gis ñu leen di bokkaale. Man je pense que cër bi ñu war a jox bi ñu war a joxante suñu biir, dañ ko war a joxante. Fii amul kenn ku fi toog naa maa gën diw wala gën a ma diw. Léegi nag comme ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, ñun ñëpp bu ñu faatoo fa Yàlla la ñu jëm, Yàlla rek moo xam ki baax ak ki bon. Li ñu war a xam mooy que ni tool bi ñuy bay, toolu lislaam la ñu nekk. Ku ci nekk da nga am sa waar wooy bay. Léegi nag ku ci nekk da ngaa war a fexe ba waar ba ngay bay nga bay ko ba mu set. Ba yow nga fexe ba nekk ab mur sa diggante ki nga xamante ne si moo nekk wasila, nga xam ne yow kenn du jam sa wasila di ko jaarale ci yow. Mais xam nga ni kii nii, ñoom ñi toog ci plateau yi di tërale di wax jëmale suba gannaaw suba, xamuñu sax li nga xamante ne moo nekk sunna. Ba pare naa ñun ñooy axlu sunna, dara xamuñu ko. Lu ñu mel ni ñoom ñoo ñu gën, mel ñoom dañ ñoom moom. Cheikh, mënoo yéeg ci ak garab te jaaroo ci li nga xamante ne si. Ah Moussa, ani audio bi, yónnee ma ko. Xam nga ko fi toog naa dama am xarit buy naaw. Yow xam nga yow kenn du la déglu.
Doy na waar.
Xaaral, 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 xaaral ma tegal leen lii. C'est le même oustaz, ah. C'est le même oustaz moom moo ñoom dañoo yab. Déglu ko, moom moo nekk nii, moom moo doon dafa am xarit buy naaw. Déglu leen, xaaral. Donnez-moi juste une minute. Xam nga kii li muy wax maîtriser wu ko sax. Vraiment Cheikh, suñu mbokk yi parfois doo comprendre.
Baay diw nekkuma ci benn tarixa di jàngale.
Dégg nga.
Jàngalewu ma jàngale kër baay diw, nekkuma ci benn tarixa di jàngale jàngale tarixa googa.
Dëgg la.
Fii Pape Alé daf ma fay teg pour ma jox nit ñi Yàlla ak yonantam. Buñ génnee télé bi nag, boo ñëwee ma wax la man li ma gëm ak ci ñi ma ne ak ñi ma faral. Loolu mooy war a leer. Moo dafa ne leen Waaw, ñi may supporté, boo ñëwee ma wax la seeni wax.
Ñi ngay supporté.
Bu bëggee téeméer téeméer la yem. Diine moom wax dëgg Yàlla. Boo demee ci wirdu baay diw, mooy wirdu yi nga xam ne jógul ci yonante bi. Premièrement mooy day am chef. Te chef boobu di déclaré wirdu, wirdu bi tàmbaleewul ci moom te yemul ci moom.
Moomu ko.
Foofu la xunt bi di tàmbalee.
Moomu ko.
Déedéet.
Voilà, lii la njëkk a wax. Deuxième vidéo bi moo nekk ni, déglu, voilà.
Boo xam ne moom day naaw.
Naaw.
Day naaw. Fu mu bëgg.
Déggal.
Xarit boo xam ne moom day naaw.
Naaw.
Day naaw, fu mu bëgg dem day dem.
Nit la.
Nit la.
Ibrahima, loolu yaa ko gis?
Maa ko, sama xarit la, déggoo ma ne sama xarit la, sama wëllëre la, xam naa ko.
Nan lay naawee?
Ay baat la.
Ay baat lay wax.
Ay baat lay wax.
Su ko waxee?
Histoire bu gudd la, waaye ay baat la yoo xam ne bu ko waxee fu mu bëgg a dem dem. Te loolu newul lu jafe, maanaam du lu kéemtaan, parce que li ko waral mooy ay baat la yoo xam ne def na ci lim ciy def, def sacrifice yi mu war a def, am ci contrat ak ay jinne. Bu waxee baat, jinne yi fob ko yóbbu ko Kaolack, teg ko fa mu dox soxlaam.
Jinne yee koy fob.
Dañ koy fob yóbbu ko, tabaan noonu lay demee, dañ koy fob yóbbu ko mu dox soxlaam, su paree mu demaat ñibbisi. Yooyu Déedéet, déedéet.
Yow mën nga loolu, yow mën nga loolu?
Maanaam pour man ko jafewul, mais araam gi mu araam, xam nga diine moo ñuy tënk. Diine moo ñuy tënk. Fi mu ne kii dem di njaaloo ji, njaaloo gi muy njaaloo noonu muy neex ci moom, maanaam ñi ko mën a def mais bari nañ, mais lu la koy teree def yow mooy diine kese.
Dëgg la.
Kese. Kiñ dénk kees ay milliards wala ay millions, mu këpp kees gi jëfandikoo ko, li mu def lu neex la de. Jël xaalis tabax ci ay dëkkuwaay, nos ci, lu neex la. Waaye yow da nga koy mën a def, mais li la koy teree def mooy diine.
Waaw, mais man su ma bëggee dem tukki France.
Waaw.
Aw ma visa, aw ma paas. Te ma mën a wax ay baat.
Boo nangoo jaay seytaane sa ruux, mën na ne jafewul.
Boo mënee jaay.
Seytaane sa ruux, maanaam boo nangoo perte sa gëm Yàlla. Parce que Waaw, jëfandikoo njabar mooy perte gëm Yàlla gi.
Loolu soo ko defee da ngay perte sa gëm Yàlla.
Te loolu ay
Waaw, léegi Cheikh, kii nan la ñu waxee ni ci boppam moom dafa am xarit buy naaw, Xam ne ay sacrifice lay def, ay baat lay def, mu ànd ak moom, te mu ni ko xam ne ko xaritam la. Ba pare yow nga ni diine diine ngay dund, dangaa gëm Yàlla, ba pare ngay ànd ak koo xamante ne si li muy def jinne la cay ànd, baaxut, Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, kenn gërëmu ko, ngay ànd ak moom. Sa loolu yar na maanaa.
Xarit.
Sa xarit. Maanaam fii moom nga Cheikh àndandoo day wàlle ba ci bopp bu rëy. Gis na nit ki ngay àndal moom, soit dañ ko wàll jikkoom wala mu wàll sa jikko, benn ci am. Mais est-ce que kon kii moom mat na leen koy doyee en tant que oustaz? Mu ni moom xaritam la, bu doon sax àndandoo nga de waaw, waaye am na xaritam boo xam te ne si day naaw, ay sacrifice lay def, bu bëggee dem Kaolack ay baatam lay wax, yóbbu ko ci jinne yi, après jinne yi ñoom ñoo koy naawal. Fii kenn naaw fi, kenn demut fenn. Xam nga am na loo xamante ne c'est de la comédie. Ñii Cheikh dañoo bi nga ñii dañoo nekk ci dëkk bi ba pare nekk fi une minorité, ñu bàyyi leen nag ñuy wax lu leen neex, lu ñu bëgg a wax ñu def ko. Léegi waxatuñ sax ba kenn bàyyi leen xel, maanaam waxatuñ ba kenn tontu leen. Gis nga li mu wax nii, wax na ko pare. Am na jamono yu mu doon boobu la gënoon a tar fuuf. Am na jamono yu mu doon dootu ko waxati. Sa kër lan lay fekk, wutal la ay yet ba nga xool benn place, ñu bàyyi la ko dem ñibbi. Mais nag yooyu yëpp amatul. Gis nga bu njëkkaan koo yeb ab sëriñam, sa kër la lay fekk. Kenn sañu woon a yeb sëriñu jàmbur, amut woon. Mais léegi la, mais tey neex nit sañ a toog ci plateau wala toog fu la neex wax sëriñu jàmbur kette me ñi di la reetaan, ñi di la partage, ñi di la ci bàyyi. Gis nañ ñuy Seex dañoo yab sénégalais.
Yabel.
Nit nag boo ko respecté wul, mu manque de respect yow, ba pare manque respect li nga xamante ni si moom nga gëm. Cheikh, gis nga pas-pas bu doomu aadama kenn du ko fooye.
Dafa fort. Dafa fort de.
Pas-pas kenn du ko fooye. Loolu man damaa leen ñoom war nañoo bàyyi xel bu dee te dëggantaan ñoom dañoo jàng na rek te xam na li charia wax, war nañoo xam ni pas-pas doomu aadama kenn du ko fooye.
Et puis Ñoom ci liñ ne am na ñi ci nekk ne patt di noppi, mais booy seet day am benn minute boo xam ne ñooy occuper la place publique di ci wax yoo xamante ne à la fin doo comprendre. Mais lan moo ci war a mën a doon exemple tey, comme sëñ bi dafa wax ba tudd RTS, gis nga maître Bamba Cissé li mu ko tontu, jàpp nga ne li ni mel doon na émission yoo xamante parce que dañ ne lu jëm ci luy discrédibilité ab askan et consort wala di wàññi crédibilité lu ñu war a moytu en tant que RTS télévision nationale aussi.
Waaw, surtout en tant que RTS, sama loolu moo grave. Xam nga genre mbir yu mel ni kenn waru ko promouvoir. Man je pense que moom bi muy toog di waxtaan, maanaam émission bi ñu ko waxee bu tuddi xont mi bi ñu indi ab ibaadu, waroon ñu indi ab murit, indi ab tijaan, indi ab xaadir, indi ab laay, ñoom ñëpp ñu toogoon comme ça ñu waxtaanee ko, nga xam ni dina am pluralité ci plateau bi. Waaye indi fi borom sikkim koo nga xamante ni si la mu sol dafa cëkk. Mu lay bëgg a rek xaddis bi lii la wax ak lee la, alors que li wax maîtrise ko xamante tous. Ñoom ñaar xaddis la ñuy jàng dikki bëgg a toog suñu kaw bopp yi. Ñaar lañ ci maîtriser. Bëgg a toog suñu kaw bopp yi, bëgg ñoo jënd. Chaque jour ñuñ la xaal rasulullahi nangam ak nangam, te duñ wax ñaari batt néew ñu la xaala, te li lay wax yow yaa ko gën a xam fuuf. Dara xamuñu ko, encore une fois.
Ok, jërëjëf, am na solo.
RTS nag comme émission bi ñoom yaakaar naa Pape Alé ci jour bi xuma lendemain bi. Jël ay mesures ngir censurer émission bi. Et je pense que oustaz bi dina am ay sanctions yu ñu gàll ci kawam, ndax Cheikh, gis nga ab tarixa yu mel nii.
Non, daa sensible, man sax je suis mal à l'aise.
Xoolal, dafa sensible quoi, gi nga yu mel nii. Maanaam boo ci mënta wax luy defar, bul ci wax luy yàq. Walaay bul ci wax luy yàq, ndax maanaam kenn xamut kan moo gën kenn. Ñun ñëpp ñoo bokk ñu gëm. Ñun ñëpp ñoo bokk ñu topp. Léegi nag wax ji mooy que ni Cheikh, mënoo yëg ci ak garab te jëfandoo ci car yi, te man dama jàpp ne tarixa yii ñoom ñooy yoon wi. Kon ñii nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk dañoo war a jàpp tarixa yi. Lu tax nit di am ab sëriñ, dafa jàpp di ci boppam sëriñ bi moo ko gën a jege Yàlla, moo tax mu jafandu ci moom, jàpp ne kat sëriñ bi bu jàppee ci moom, sëriñ bi da ko wanale ak suñu borom. Mais loolu kese la. Mais ñoom ñu gënuñu ñoo gëm yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gënuñu koo gëm. Gënuñu ñu koo bëgg. Gënuñu koo wekk, gënuñu koo gën a wormaal. Beneen bés moo ci gënuñu ñoo bëgg Yàlla. Bu dee bëgg Yàlla, ñun ñoo leen gën a bëgg Yàlla foofu.
Jërëjëf. En tout cas doon na sujet yoo xamante ne moom vraiment lu ñu war a bannir la ci télévision, parce que am na sujet yoo xamante ne au delà day gaañ nit ki, te loolu c'est à éviter au niveau de tous les côtés. Ah, muy fu munti doon, muy tijaan bi, muy murit bi, muy xaadir bi, muy laay, ñu dañ ne am na benn mag bu ko wax, mu ne Sénégal bés bu ko Yàlla naree dugal ci musiba, ci tariixa yi la koy jaar.
Xam nga daal Cheikh daal li gën mooy que ni bu ko nekk gëm, maanaam Cheikh athée bi sax moom gëmut Yàlla, affaire teewul mi ngi topp li mu topp. Catholique bi moom Yàlla la gëm ak Jésus bi ngi topp li mu topp. Murit bi Sëñ Tuubaa la gëm, Yàlla la gëm, yonent bi ak Sëñ Tuubaa, mu ngi ci li mu gëm. Tijaan bi naka noonu, xaadir bi naka noonu, ku ci nekk na gëm li nga gëm, ndax fii Cheikh kenn xamul kan moo gën kenn.
Et puis wax dëgg, bu dee ci li nga ne mu ngi dox moom, boo am nga ci kontaante, bul attaqué keneen ni.
Wax dëgg Ginnaaw li nga nekk baax na kay.
Yow neel ci li nga ne quoi.
Li nga nekk moo gën.
Waaw, mu ngi dox kay, bu lépp di dox.
Loolu D'accord.
Problème
Mais vraiment, mais Cheikh nag, yenn saa yi ñoo yey mer parce que mbubb yi jot yi, grand mbubb yi, maraakis double talon yi, koppati yi, laafa yi, maxtum yi ak yeneen lay la ma tamit yooyu daa rafet. Bu dee suñu borom may la chance nga di ko sol.
Jërëjëf.
Vraiment yenn saa yi sa xol day metti.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. En tout cas daal c'est à éviter quoi. Doy na loo xamante ne vraiment dafa doy waar, Yàlla ñuy.